Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk jullit yi, mbokki taalibe yi nga xam ne ñooy topp seen télé bu mag bi di Ndiobène TV, ñoo ngi nuyu ñëpp tey ziyaare ñëpp, di leen xamal ne ñu ngi fii Xelkom ci li nga xam ne moo di wàllum gub mi, di ñaan suñu borom mañ ci ngërëmal Serigne Touba mi ñu sàkku ak ngërëmal Serigne Saliou. Ñu jub nag gerte gi, di gerte goo xam ne sëñ bi moo ko woote loon boppam muy Serigne Saliou ci ak nekkam. Sëñ Cheikh Saliou wuutu ko ci di ko woote. Ñun ñi nga xam ne ñun ñooy daare ndawi Serigne Saliou yi di ci woo mboolem mbokk jullit yëpp, rawatina ñi nga xam ne ñoom lañ bokkal sëñ Omar. Bu gerte gi ñëwee nga xam ne moom lañ tudde wàllum mbàccum gerte gi, ñu ngi ciy soññ mbokki taalibe yëpp. Gerte gi nag am nañ ci ay jëwriñ ku ci mel ne sëñ Mbay wala Abdoulaye Diaw wala sëñ Aliou Diop wala mboolem soxna Faat Diop, soxna Faat Saliou wala mboolem kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci biir gox ba, ñu ngi leen ci woo. Vidéo bi daal ñi ngi ñaan képp koo xam ne gis nga ko, mooy suñu woote, mooy suñu sàkku ndimbal, lu ci waay man ak lu ci waay am rek nga def ko ngir jëmmi Serigne Saliou Mbacké. Ñi ngi woo Sénégal gépp, Dakar, Mbour, Ndar, foo mën a nekk rek nga xam ne ñun waa kër Sëñ Omar Diop, daayira ndawi Serigne Saliou ñoo jug ngir bëgg a liggéeyal Serigne Saliou Mbacké, jaarale ko ci Sëñ Cheikh Saliou mii. Dàkk rek ngërëmal Serigne Saliou lañ ci bëgg. Sëñ Abdoulaye Diop mi nga xam ne mooy suñu jëwriñ, moom la ñuy jox mu sànni ci ay kàddu mi nga xam ne moo yor wàllum mboolem lu ñuy financé ak sëñ Mahmoud, du ma ko fàtte mukk, sëñ Mahmoud moom Cheikh Gueye góor yàlla di ko jàmbaar ci liggéey bi. Moom it démb rek ñëw na fi indi ci teraanga yu bari, waaye di ci beral loxo sëñ Mbay Ndiobène TV, moom it teraangaam ak jëfam ak waxinam lépp da koy jaral liggéey bi. Di ci ziyaare ñëpp nag, waaye di ci woo ñëpp. Vidéo bi daal ab woote la, di ci sàkku ndimbalal waa kër sëñ Omar Diop bi, ñi nekk ci biir réew mi ak ñi nekk ci bitim réew. Laajo bisimilah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi ziare ñëpp te di leen tuub, di leen jox seen wàccuwaay. Tey jël suñu wax ji di ko sof si waxu suñ Baye Cheikh Diop mii, te nga xam ne wax ji ku ko gis wala nga déglu ko, ku ne xam na ne lenn moo ko tax a jóg, muy liggéeyal Serigne Touba, liggéeyal Cheikh Saliou Mbacké, di ko jaarale si kër Serigne Omar Diop. Ndax fii dañ fiy ñëw di fi ñëwati di fi ñëwati, suñuy kilifa, suñuy baay, suñuy mag nekk kilifa dëkk kër Serigne Omar, ñun ñuy jiitu leen fi, ñun ñuy fekk si. Moo tax te ñoom ay kilifa lan, moo tax ñu bëgg yaatal liggéey bi nga xam ne ñoom bu ñëwatee ñu mën a am dalukaay bu baax, mën a am wàccuwaay yu baax, mën a am ay xéewal yu ñu leen jox. Moo tax ñuy lancé appel bi, liggéey yaatal, di ñaan yàlla ñëpp jàpp si ngir jëm Sëriñ Tuubaa ji. Ndax ñun ay ndaw lan rek yuy liggéeyal Sëriñ Tuubaa, di liggéeyal Cheikh Saliou, di ko jaarale si kër Sëriñ Omar Diop. Waaw, ñu ngi si woo ñëpp daal, ku nekk jàpp si ngir jëm Sëriñ Tuubaa ji.
Jërëjëf sëñ Abdoulaye Diop, kàddu yu rafet yooyu, yal na yàlla mottali liggéey yëpp. Kon ñu jox soxna Fat Saliou mi nga xam ne moo yor kàddu soxna yi, di woo soxna yëpp nag, jaar la ko ci jëmmam. Bu waxee rek mel na ne waxaaleel na soxna yëpp, soxna yi nekk ci daayira bi. Kon soxna Fat Saliou, bisimilah, woote baa ngoog.
Salaamaaleykum, jërëjëfati Serigne Saliou, jërëjëfati Serigne Saliou, jërëjëfati Serigne Saliou. Waaw, comme ni ko sëñ Baye Cheikh waxee, sama jëwriñ bi waxe ko, daanaka man sax mënumaa wax, waaye comme li ñuy wax ne rek, maanaam mbàcc mi ñëw na te moo ngóob mi sorewuñu, matul sax un mois, te maanaam dañoo bëgg ku ñu jàppale ndax ay ndaw rek lañ, te liggéey sëñ Touba rek moo fi des. Waaw, ñu bëgg suñu mbokk sëñ Omar Diop yi nga xamante ne nii ñu ngi ci Njóobeen, képp koo xamante ne nii soppee Serigne Omar nga jàppale ñu ci suñu liggéey bii, ndax mbàcc mi dañoo bëgg suñu dalu bopp, am suñuy lekk, am suñuy naan. Mbooloo nag mooy doole, ndax ñun ay ndaw lan, mënuñu dara, sañuñu dara, yéen ñu mën a dimbale. Waaw, ñu ci sàkku ñaan waa Ngéyeen, waa Njóobeen, waa Njaayeen, waa Mbengeen, bawuñu kenn, ku nekk def ci sa saw ñaq, xëy bu ñu dërëm nag, ndax àddee moom du tuut, te mbooloo mooy doole. Yàlla nañ ko fekkee jàmm tatal ko ci barke Cheikhouna Serigne Saliou Mbacké. Mahmoud Gueye ñoo ngi la ci woo bu baax a baax, képp koo xam ne murit nga bëgg sëñ Touba ñu ngi la ci woo. Maa ngi jégalu baax, damaa mënta wax.
Waaw, te fii buñ fi teewee rek ñëpp naan xam ne Sëñ Omar moo ñu fi moo tax ñu teew fi, ndax dañoo jógee Xelkom ab bis ñëw ay guddi jaar ci Serigne Mokhtar Diop moom Sëñ Omar. Bi ñëwee ne ko maam ñun kat ñu ngi nii Xelkom lañ jógee, mu ne waaw leen góor, foofu ngeen fa nekkoon yéen a fa teewal Sëñ Omar.
Loolu nag ba léegi juguñu si, moo tax saa bu jotee rek suñu yitte yëpp daan ko bàyyi teew fii ngir jëmmi Sëñ Tuubaa ji, ngir jëmmi Cheikh Saliou, ngir jëmmi Sëñ Amar Diop. Moo tax képp ko yaakaar Sëñ Tuubaa, yaakaar Sëñ Amar, ñu ngi lay tàllal loxo si liggéey bi, te nga xam ne ñun ñii ay ndaw laan rek bëgg jëfal sëriñ bi. Loolu du si waaye man rek nag si def ngir jëmmi Sëñ Tuubaa ji, Sëñ Amar.
Jërëjëf sëñ Abdoulaye Diop, annoncement baa ngoog, woote bu mag, woote bu rëy baa ngi noonu. Kon bu ko defee ñu ngi woo mboolem waa kër sëñ Omar Diop bi, ñoo ko sëñ Abdoulaye Diop waxee, jiital ci sëriñ Malick ñi nga xam ne ndigalam ci lañ ko amee, ak sëriñ Cheikh Magat, waaye sëriñ Khalifa, di ci woon mboolem njabootu sëñ Omar Diop yëpp. Loo ci waay am, xeebuñu dara, xeebuñu dara, loo ci waay am, baas, oto, waa kër Alaaji Mbàkke Sam, lu waay am rek nañu ko jox ñun ndawi sëñ Saliou yi. Di ci woo ñëpp nag, na ñëpp ñëw ñu dem liggéey sëñ Saliou, te lu ci waay am addiya, lu ci waay am rek na ko ci indi. Jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullah, jaa ngeen jëf.